وصلى الله وسلم على المجاهد الأكبر منار الدين علام الهدى محمد رحمة الدارين سيدنا وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. Mbokk yi fi daje, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa la daloon yonent bi Muhammad keroog ba muy jóge Madina ñëw di def ci fatxu Makka, ndax keroog ba mu ñu koy génne te mu génn ci xaaru Xira ànd ak Sayyiduna Abu Bakr, te Makka rëy ci moom lool, waaye itam condition ya mënatu ca yàgg, mu jot ndigalu boroomam ci dem Madina. Muy xool nag dëkk ba, naan ko dëkk yi Yàlla am yépp yaa ma ci gënal, ndax fi laa juddoo, waaye itam fi la ma Yàlla njëkke waxyu li mu ma waxyu. Kon nag bu dul woon nag ni mu demee, kon duma fi génn, waaye dinaa dellu si. Waaw, waaye mu mel ni dellu si ba nag fa tabarakallahu na mu réye woon ci moom, noonu la sunu bisu tey bii réye ci ñun. Waaw, dara taxul mu rëy nag ci ñun lu dul lenn, ku amul ku dul kenn dem ci biir mission géej jël sa bakkan teg ko ci bàmmeelam bu tedd. Bis bu la Yàlla mayaatee occasion ba nga ñëw ca moom, moo la dàqale aljanna. Waaw, kon nag bayni wa baynakum yaa darixa al amjadi ahdun yasiiru ala tariqi tajaddudi, fala in naaytu fa kalxayaali tazuuruni, wala in ataytu fa ragbati fi lmashhadi. Kon nag baynan azuruka id atatni nafxatun bayni wa baynaka yaa darixa al amjadi. Loolu nag ñu wax ko ci seen tur, fekk si gi ñu fekk si Serigne Babacar rek moo tax mu rëy ci ñun, ndax wóor gi mu ñu wóor ni mustarshidin mustarshidinam la. Kon nag bu Serigne Babacar fayul, mustarshidin du fay. Waaw, bu ko defee nag ngeen may ñu, walay ñeewante nañ leen sax, tàng na, xat na, waxtaan sax xaju fi, waaye am na lu mënul ñàkk. Sayyid Cheikh Ahmed Tijani Moo ma wax demal, boo demee nga ziyaara sa maam, nga jox ko sama ziyaara, jox ko bu Pape Malick, jox ko bu Mansour, ndax bu ñépp ñëwee mu xat, te comme mat nga leen lépp foofa, demal yaag say njaboot. Waaye boo demee na nga sant njaboot ga, ndax bokk na ci sutura Yàlla, lu la Yàlla teg, Yàlla may la njaboot bu la ko yenul, bariwul fépp. Waaye man foog naa ni yéen laa war a ndokkale, yéen laa war a masawu coono, ndax yéen a nekkoon ci prison, mais man newuma woon ci prison. Waaw, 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 waaw. Fa tabarakallahu, xalwa la rek, ku bëgg lu baax fokk nga dem fañ koy amee. Ah, te Seyid Cheikh a leen waxoon ca géréw ni maa xam ñu xam lu ñu bëgg te xam fañ koy wute. Waaw, waaw. Dama leen ni nag vente aux enchères la, ku fay prix ba gën a màgg rek ñu jox la ko. Waaw, ba tax na kon nag fokk mu jaral la ko. Ah, yéen ñii, billahi alladi la ilaha illa huwa, jaral ngeen ma 10 ati kaso. Waaw. Mu mel ni nag jar na sant Yàlla, ndax Sëriñ Mansour daf ko wax bërki démb, Dudu Sàll ngi toog ak Maam Daba Sarr bu Sëriñ Saliou ak yeneeni bokk, Xalifa Sarr mi fekke na. Dañu ko wax tuuti, Sëriñ Habib dugg si. Sëriñ Mansour ni Sëriñ Cheikh gore gi mu gore ci sa prison bi laa ko xamee, ndax bi nga duggee prison ba bi ngay génn, benn mbubb rekk lay sol. Ndax la ma ko wax ni ko prison bi li mu jëmmal mooy nangu ga Ismaayil nangu loon Ibrahim pour mu rendi ko. Bu la Yàlla ni woon nga tër ma rendi rekk, lew naa la. Waaye comme prison la la wax, ma dem duggal la fa ba ngeen pare. Waaw. Moo tax na loolu rek moo ma fa dugal. Moo tax bu doon génn rekk la, kon bu ma neexee du ma fa am 48 heures. Waaw, waaw. Waaye moo wax ni toogal, sa maama la soxla, bu nee nga génn, nga génn. Waaw. Ba tax na kon nag tabaarakallaahu, loolu rek lañ fa doon wuti. Ñuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wax dëgg Yàlla, ndax Cheikh El Hadj Malick, tabaarakallaahu, mu daan wax jamono ngi nii bu nga xam ni ku ci tase kilifa nee ko massa, ndax la muy dajeel. Waaye man dama ni jamono ngi nii boo xam ni ku ci taseeg njaboot booye boo nga ni ko massa, ndax la mu yanu ngir yow. Cofeel dafa metti. Waaw, cofeel dafa metti. Te koo xam ni boo bëggee jóg ñun la déet, li diis ci àdduna yépp yanu nga ko. Waaye nag gis nga lu mu diisoon, yaakaar naa ne bëccëgu tey bi tax na mu woyof. Waaw, waaw, waaw. Kon nag ñu delloo cant gu jëkk gi ci borom bi, muy Yàlla ci boppam, ndax bu dul moom dara du am. Waaw. Bu ñaareel ba it delloo ko ci yonentem bu tedd bi, l'islam bi ko Yàlla yónni, te ñu am yéene def ca lañu man, ci loxoom la ko Yàlla jaarale. Kon nag xam nañu ni leeram mu nga ca biir, ndax damay wax ni, maa ngi koy wax ak ñoom Haj Malick Cissé mii, ma ni nit ñi dañu dul seetlu, waaye 15 at, waxuma la mag ñi, waxuma la ndaw ñi, waaye xale yu tuuti 15 at.
Nga naan audu billahi min xawfi l anaami wa min ridan an nafsi hammi rizqi allahu. Waaw, du dëgg, 15 at. Ah, wa raddini bilqada rabbi musabbirani ala balaika ya rahmanu ya allahu. Ku ñaan Yàlla loolu 15 at, bu dara ñëwee ci yow nga saalit rek, nga weddi sa kilifa. Waaw, moo tax bu sunu fit woyofoon sax, barke baytu boobu dinañu téye. Kon nag ñu ngi koy sant Yàlla, sant ba bu ci ëpp doole mooy wóor gëmuñu wóor ni ba ñu génnee prison, le prison amatul benn importance. Waaw, mit la fi ne tey bu ngeen bëggoon, ñoom bu ñu bëggoon rek ñu ñëw, ma jox leen Moustarchid yëpp ñu dem dugg, yiw rek lay doon. Waaw, waaye itam nag kenn day yóbbaale ñëpp. Waaw, sama benn bi nag doy na. Waaw, sama benn bi nag doy na. Waaw, ba tax na kon nag tabaarakallahu ñu ngi sant borom bi di gën a taasu ci barke yonent bi. Fa tabaarakallahu ñi mu am Yàlla sédd leen ci seen barke yu baax yi, muy dox di dox ba ñëw ci Cheikh El Hadj Malick, tax ku sant si, ku sant si ñu di ko fonk. Mu jóge fi jox ko Sëriñ Babacar. Sëriñ Babacar ñi mu am bari nañu, waaye kenn lañu ci Yàlla booleel ñun, muy Cheikh Ahmed Tijani. Waaw. Mu mel ni kon nag sunu cantu bopp gannaaw Yàlla ak yonent bi ci moom lañ koy jëme. Man xam naa, moom xam na, loolu rekk doy na. Ba ca des nag moo di bàyyi yu baax yi. Danañu sant Sëriñ Pape Malick Sy. Ndax moo waxoon ni bu ñu dencee Moustapha dinañu ma denc. La mu waxoon def na ko. Waaw, moom xam na fi Seyid Cheikh jaar ak moom. Kon nag fa Seyid Cheikh jaar ak moom delloo na ko teraanga ba. Waaw, kon nag ñu sant ko ci seen tur yéen ñépp fa tabarakallah. Sant itam sunu way juru bopp Sëriñ Saliou Sarr, mag mu baax nga xam ni bu ma sañoon tey Yàlla war koo delloo waat rek ba mu amaat 20 at ndax mbaaxam ak yiwam. Waaw, taxawu ci lépp, ci wàllu ñaan, ci wàllu conseil, njabootam yépp mu dugal leen ca biir loolu. Loolu it bu lu mel ni jotee fokk ñu seddal ko bokk yi fa tabarakallahu. Sant itam ma waxal leen ko sama bopp, sama yaayu bopp, muy soxna Ayda Dem. Waaw, waaw, fa tabarakallahu wan na piir ni moom a jur, ndax ba ma duggee ba léegi moom it xamatul kenn ngir Yàlla ak sama jëmm. Sonn ci man, sonn ci njaboot gi, jël ay njabootam yépp mayu leen jàmm suba ak ngoon, xam ngeen ci dara. Kon nag loolu fa tabarakallahu bis bu mel ni bu dikkee ñu seedeel leen ko, ndax tey bisu cant la. Waaw, waaye ci biir loolu itam sama sayyid Cheikh Ahmed Tijani yi ci man muy soxna Zeynab. Waaw, ndax sayyid Cheikh du sama baay, sama sëriñ la, waaye soxna Zeynabu nag mooy sayyid Cheikh ci man.
Waaw, moo tax du bàjjan mooy sama baay. Waaw, te ku dégg xam xam nga li ma wax. Waaw, ba tax na moom itam sant ko fa tabarakallahu, sant ku mu am. Xam naa dina war a jaaxle sax moom ni mu mel ci man ak fi mu jaar ak man yar ma. Boo ko santee noonu dañu naan loolu jarul tudd, waaye foofu rekk la ko jare. Waaw, foofu rekk la ko jare. Ñu sant ko bu baax, sant ñi nga xam ni ñoom la jaboote. Ñi mu jaboote nag, soxna Aminte Si ca la bokk, fa tabarakallahu di sunu bàjjanu bopp. Soxna Ayda Kan di soxna Serigne Abdou Aziz Junior. Waaw waaw waaw, di sama yaayu bopp. Wax dëgg Yàlla, ba ma nekkee xale ba léegi daf ma féetale boppam. Mbir mi bi mu amee ba léegi lu ne daj na ko ci. Bis bu ne ma jot ndawam ca prison ba. Ba keroog bis ba mu fa ñëwee, dafa defoon ni mag Pape Malick ñoo bokk bisu visite. Mu ñëw pour seet si, ñëw faf ñu ni ko mag Pape Malick bokkuñu jouru visite. Mu naqarlu ko nag, ni ko kon nag nee leen ko ñëw naa fi, waaye dama yëgul woon ni ñoom mook Pape Malick bokkuñu jouru visite, waaye rek ne ko mooy sama doom démb ba tey ba ëllëg. Waaw waaw, fa tabarakallahu ñu sant leen bu baax a baax, sant ñoom itam seen njaboot yi ñu am, waaye rawatina nag Nafsatu Mbay bu soxna Umul Xayr. Waaw waaw, fa tabarakallahu li mu daj ci mbir mi da ngay dem ba da ngay jaaxle sax. Léeg-léeg nga wax ko mu ni ñun lu ñu def ci Sëriñ Cheikh dañ koo dawal ca la mu ñu defal. Waxuñu sunu yaay de, waaye ñun ñi kenn ku ne Serigne Cheikh jar nag yow fu nga xam ni wallaay bu la ni woon kaay dee nga war a tëdd. Waaw, ba tax na kon nag moom loola nangu na ko te it jëfe na ko. Kon nag ñu sant ko ci loolu, fa tabarakallahu yal na ko Yàlla mottalil ci barke kilifaam. Mu mel ni itam ngeen may ñu ñu beral cant sama waa kër turandoo muy Serigne Moustapha. Moom ci boppam bi muy faatu ci prison la ma fekk, waaye fekk na laata muy dem 2 weer wax nañu ma ko. Waaw, billahi alladi la ilaha illa huwa, ni ma dina dem fi ak 2 weer. Bu génn demee nañ ko génneel sarax sàngam, ndax la mu doon sonne bañ a ànd ak moom des ci njaboot gi. Waaw, keroog ba ñu ma waxee ni faatu na, Moussa Ndong bi laa woo yónni ko ca ña mu ko yónni, wax leen nañu ko war a defe ngir Yàlla ak wëllëre boobu. Ba bi muy wuy ji boroomam, dégg na fu mu xiqee li muy njëkk a laaj sama turandoo lu ngeen ca dégg, génnagul. Ñu ni ko déedéet, mu yëngal bopp bi ne ah dañu defe ni moom la ñu amal affaire de, waaye Babacar Sy la ñu amal affaire. Waaw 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 waaw, dégg naa noonu la ko jàppee ba bi muy wuy ji boroomam. Waaye lu mu ca bëggoon ay njabooti boppam taxawu nañ ko. Wallaay ndeysaan, Khalifa Sarr bii mooy wax ni biñ ko bëggee yóbbu France pour mu faju ji, daf ne leen ruus naa ñu jël Moustapha denc ci prison may génn réew mi, ruus naa ko. Waaw waaw, looloo tax ba léegi nanguwul a dem, ni yëpp defaroon nañ ko, kayit yaag billet yaag yëpp, mu ni duma dem mukk. Waaw, ba ni ko Yàlla fa fi jëlee. Kon nag Yàlla na Yàlla yokk leeram, te Yàlla itam la mu ca doon yéene ci barke baayam, Yal na dem bàyyam joxal ko lépp, te la ca des mu def ko ci njaboot gi. Waaye njaboot yi boppam yëpp taxaw nañu fa tabaarakallah, rawatina Mansour. Ba dëgg Yàlla, lu ne nii mu jóge Jidda ñëw, waaw, lu ne jënde ay journaux indi, waaw, ñoom soxna Ummu, ñoom soxna Marème, ñoom soxna Fatsi ak ñoom Seydi Ahmed, kenn desul, ñëpp ñëpp, waaw, ku ne def coono, def yitte, ànd koog ñun. Bërki dem mu ñu nga yendu ca kër ga. Loolu nag dafay rafet bu lu mel nii amee ñu tudd ko, ndax ku la defal lu rafet, donte sa mbokk la, ah, nga tudd ko. Ndax Sëriñ Babacar Sy moo daan wax ni bu ñu ne àll jarul la nawe matt, mu ne ah kay, jar na ko nawe, ndax àll dina toll ni moom taamul matt. Waaw, kon nag ñu sant leen fa tabarakallah, sant sunu bàjjanu bopp muy soxna Umu Kulsum Si, moom itam jaabante ne sonn na. Bis bi ñu ma arrêté, dama yegg si prison bi presque 20 minutes mu yegg si, ànd ak sama bàjjan Sophie, ñëw laxasuma jooy ci bureau régisseur ba dama jaaxle. Waaw, ba mu ci jógee ay njabooti boppam fa tabarakallahu, ñoom Serigne Kan, Serigne Kan mujj gi fa xamatul sax seen kër lu fa xew, mook ñoom Serigne Habib yi ca centre mu nga ca yëpp, subaak ngoon ànd koog ñëpp fa tabarakallah. Ah, lu mel noonu nag boo amee fokk ñu seedeel ko bokk yi, ndax dafay neex ci ñoom. Waaw, ndax ña nga am lu mel ni am ñu taxawu ko, dafay jare sant Yàlla. Biig biig soxna maam Fama si bu maam Habib Sy, 22 heures la jógee sama kër, jaabante na prison ba ba bëgg a dee. Ñëw na fa ay yoon, benn yoon la ñu jot a gisee, yi ci des fekk ñu arrêté visite yi. Waaye keroog ba ñu gisee def ma ni sama papa lu ne daj na ko pour gisee ak yow laata muy wuy ji boroomam. Billaahi moo ma ko wax ni man daf ñu wax ni Moustapha day xawma wuy juram, waxuma maamam, waxuma liggéeyu ndeyam, mais benn rekk de man Seyd Habib wóor na ma mooy tey siru maamam bii, ni mu fexee ba ndaw yépp mokkal ko, bu ko ci Yàlla fayee yool ba rek bu kenn xam fu mu jëm. Waaw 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 waaw. Mu mel ni fa tabaarakallah loolu soxna maam Fama si bu sa maam Habib moo ma ko wax ca prison ba. Bii it mu ñëw fa fa tabaarakallahu pour feddali wëllëre boobu. Kon nag loolu dana rafet ñu seedeel leen ko fa tabaarakallahu. Di sant itam ñi nga xam ni yépp ñoom la ñu am, di ay collaborateur, di ay wëllëre, parce que dafa xat te it boo bëggee ku ne nga tudd ko dana xaw sori, ndax ñi ci des moom damay wax ni mën a kenn du gërëm sa bopp. Waaw, Sëriñ Mansour, Sëriñ Habib, ñoom soxna Aminta, ñoom soxna Kiné fa tabarakallahu, ñoom soxna Asiyatu bii ak ñi ñu am, yaakaar naa ni pour gërëm leen kenn du gërëm sa bopp. Wax dëgg Yàlla fa tabarakallahu. Sëriñ Mansour damay wax ni lu Sëriñ Cheikh mënul ci moom rek maa ko man ci moom, te bañal ko Sëriñ Cheikh taxul, waaye bëgg a wan Sëriñ Cheikh ni man may Cheikh am moo tax. Waaw, ba tax na bi muy ñëw bagage am sax defaru ko, dañ ko ni Moustapha mu nga ca prison ba rek mu daal di dajale la mu am yor akas néew rek jël avion ñëw ngir Yàlla ak xam ni man may Cheikh am. Fa tabarakallahu Sëriñ Cheikh moo ñu daan wax bis ñu waxtaane ko, mu ne ah yonent bi di xamoon na lu tax Yàlla indi Asan ak Useynu. Waaw, mu ni sama turandoo it xamoon na lu tax Muhammadinil Kabir ak Muhammadinil Saghir ñëw. Kon nag ba tey waaw, waxe ko noonu rek. Waaw waaw waaw. Da tax na kon nag loolu rek la ñuy sant Yàlla, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, waaye itam ngeen may ñu ñu sant ay sunu collaborateur, rawatina waaw ngi ci rawatina it sunu mbokku avocat yi, maître Moustapha Diop mu ngi nii toog fa tabarakallahu. Waaw waaw, moo fi Représenté ñi ci des ñëpp fa tabarakallah, ak ay collaborateur am, rawatina nag maître Madické Niang ak maître Daouda Ba. Waaw, ak seen collectif bi yëpp. Wax dëgg Yàlla, da ngay dem ba yëg ni lii du problème mu rekk ay këyit, mais problème mu conviction la. Waaw, coono biñ ci daj ak li mu leen jaral ak yitte biñ ci def. Waaye itam noonu nag la man deme, noonu nag la man deme. Xam nañu leen xam bu doy, xam nañu it lu tax ñu tax waaw ci taxawaay bu rëy boobu. Ba defee ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla defal leen ndam ci seen liggéey, taxawu leen fa tabarakallah. Kontaan itam ci presse bi, ndax ni réew mi demee, ah, wax dëgg Yàlla, am na lu nga xam ni bu dul leer ci boppu nit ñi, jaxas-jaxas dina am. Mu mel ni kon nag ci biir presse boobu, rawatina Sud Quotidien ak Walfadjri. Waaw, waa Sud ki leen représenté muy Maam Olla, mu ngi nii toog, wallaay ndeysaan. Waaw, ak Sud FM, wax dëgg Yàlla, bu rajo bu bees bi. Waaw, ñoo am yitte lañ, parce que réew itam buñ ko yoree ñëpp bokk ko, ta nga ni man ku àndul ak man neexuma rek bokkoo ci. Yàlla indi yeneen. Waaw, Yàlla indi yeneen. Ba tax na fa tabarakallahu ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ya ñu yor ba yeneen ñëw. Waaw, ba yeneen ñëw. Waaye gis nga, Yàlla it dafa maandu, moo tax léegi seen rajo rek la ñëpp di déglu. Waaw. Ba tax na tabarakallahu ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ñoom itam. Sant itam sunu alliés yi ñu am, rawatina maître Abdoulaye Wade. Waaw, ak partem, parti PDS yëpp, ak ñi ñu am ñëpp, lu ne daj nañu ko te njalbeen ga ba fii ba ñu xëy denc leen. Rawatina it moom it ak ay collaborateur am, Landing Savané. Waaw, ak parti And Jëf bi mu yore fa tabarakallahu, ak sunu maamu bopp ba mu di président Mamadou Dia. Waaw, fa tabarakallahu, barki démb la ñu yebal ñoom ñëpp ay délégation ñu ñëw ci kër gi, fedde li wëllëre bi, wane ni it rekk ni yëf yi benn la. Waaw, liggéey rek a jot, liggéey bu jotee ña ngi koy war a seqal rek nga koy seqal. Fa tabarakallahu ñu gërëm leen, gërëm yeneen parti yi bokk ci opposition bi yëpp, kenn desul. Ñoom ñëpp a am yéene, ñoom ñëpp a am taxawaay. Dafa tolloog nag lu xew foog mu am ñuñ ca gën a ràññetle, waaye la ñuy def ña ca des lañ koy defandoon. Moom laa leen wax démb, c'est très simple. Ki dëkk Dakar bëgg dem Ndar, ah, gaaru Dakar rek la mën a duggee. Ka dëkk Tëngéej it gaaru Tëngéej rek la mën a dugge. Ka ca Cees noonu, kii ci Tiwaawan noonu. Waaye l'essentiel mooy ñu xam ni benn saxaar gi mooy jóge Dakar dem Ndar. Waaw, l'essentiel rek mooy na yegg Ndar. Waaw, moo tax na tabaarakallahu loolu moo ci nekk, loolu moo ci ne. Moo tax na kon nag ñoom ñu ngi leen di gërëm, parti yëpp wax dëgg Yàlla, ak mouvement yëpp, waaye rawatina itam sama cheikhu bopp yi muy les fatahis. Waaw, mu di Abdul Fatah Mbakke bu Serigne Cheikh Mbakke. Waaw, dafa di sama lépp, di sama wëllëre, te ñu bari xamuñu ko woon. Ñoom Serigne Habib ñii rek ñoo xamoon nu ma demeek moom. Yàgg nañu liggéey, te lañu doon liggéey si it Cheikh a ko xalaat, defal ko boppam, jël doom yi nekk ci turuq yëpp te di sunuy wëllëre, di sunuy nawle, boolu ñu ca biir liggéey ba, te moo ñu jël li mag ñi daan liggéey, ñu jël ko, ñu tasaare ko, ñu yaatal ko. Loola mag moom ñoo ca jëkk daan ko doxal fa tabarakallahu. Loolu ca la ne ba léegi masu coo génn. Kon nag bu lu mel ni ñëwee itam ñu seedal ko bokk yi, wax dëgg Yàlla ñu war koo yëg. Waaw, ñañu am it ci seen bokk ñëw nañu. Waaw, ñoom Sëriñ Koso Mbàkke keroog jooy na ci sama kanam ca biir prison ba, billahi alladi la ilaha illa huwa. Waaw, jooy na, jooy na ni ndax Yow doomu doomu ñëpp nga. Waaw, kon nag ku la jàpp bàyyi yëpp war nañoo yëngu. Waaw, walay ndeysaan moo ma ko wax. Waaw. Sëriñ Maxtaar Mbàkke Junior dëkk ca Touba, moom it jooy na xàccit ci sama ca box ya fa ma daan recevoir, te foofa laa miinanteeg moom. Dégg ñu ne arrêté nañ ma rek, mu jël otoom jóge Touba ñëw fekk ma fa. Waaw, jooy ba bëgg a dee. Démb la mujj sama kër, ma nga fa jógee booru 4 heures ci ngoon. Wax dëgg Yàlla, ànd ak ñi mu àndal yëpp, délégation bu day ni ñay ñëwit, moom it feddali si loolu. Ba tax na kon nag, loolu ku la defal lu rafet nga sant ko ci sa kanamu njaboot, ñoo xam na mu demee, parce que loolu rek la mbokk mu ne ameel morom ma. Waaw, di leen yëgal itam ni sunu mbokk Ibadu Rahmaan yi, ñoom itam seen taxawaay rafet na, lépp lu ñu mën def nañu ko. Bërki démb la ñu mujj ñëw ci kër ga, def délégation bu day ni ñay, indi document yu am solo yu ñu war a travailler, yu nga xam ne rek lu ama am solo la. Di leen wax ni ñoom it ñoo bokk rek même champ d'action bi, ñoo bokk même principe bi. Ñoom ñëpp it ñu ngi leen di gërëm, di leen sant fa tabarakallahu. Di leen yëgal itam ni seen mbokk bopp di seen collaborateur di Lamine Gueye commissaire, ma sant ko ci seen tur. Keroog bi ma demee garde à vue laa wax, garde à vue, waxuma la ba bi ma génnee de wala, waaye ba tey ci suba, ba tey ci suba, journaux yi ma war a lire yépp moo ko féetewoo, di ko jënd bis bu ne, di yónnee Paris, di commander lu café yi ma war a jël ak yeneen yi nga xam ne yëpp foog na ni danaa ko soxla, mu koy commandé ji Paris, parce que yama ca soxla amul fii. Waaw. Mu di ko commandé, di ma koy indil fa tabarakallahu. Loolu itam dafay laaj ma seedeel leen ko, ndax dem nañu ba jox ko instruction ni ko bu mu taxawati buntu prison ba. Waaw, ndax liggéey bi mu yor. Waaw. Barakallah. Di gërëm itam ci biir loolu sunu bokk yi nga xam ne ñoo féetewoo wàllu droit de l'homme. Sonn nañ ci sunu mbir mi façon bu nga xam ni yemul Sénégal, mais dem nañ ci ba ay lettres, ay fax, fu ne envoyé nañ ko Nations Unies, fu ne pour sama cause. Waaw, défendre ko ci façon yañ ko mëne. Wax dëgg Yàlla, wax ca lañ ca war a wax, sonn ca affaire Lamine Samb bi mu amee, lu ñu mën def nañ ko ca. Waaye nag champ de bataille la, champ de bataille foog mu am ay shuhada, foog mu am ay shuhada. Looloo tax ba tax na kon nag ñi ci daanu ci champ de bataille bi yëpp, ñu ngi ñaan Yàlla ci bisu tey bi, Yàlla nañ ko jot fa ñu nekk ci aljanna. Waaw, parce que wóor na ma ni ku ci faatu ci yéen aljanna nga jëm. Waaw. Ba tax na tabaarakallahu ñu sant leen ñoom ñooñu. Sant it na ngeen bàyyi xel, bari na ku ngeen gis daa nekk ci service su jaamur, waaye li ngeen gëm la gëm. Na ngeen ko bàyyi xel, daa nekk ci service moomul boppam, waaye li ngeen gëm la gëm. Ndax fa ma ne nit ñu bari ci présidence yónnee nañu ma ndaw ba tey, wax ma seen yéene, wax ma ni ñoo bokk lépp ak ñeneen ak forces armées bi moom kenn xamul nu ñu toll. Ñi ci ànd ak ñun ci wàllu googu mu jaral leen lu ne ñu di ko communiquer ak yow, kenn xamul nu ñu toll. Kon nag dafay rafet bu ñu ñëwee fii ma seedeel leen ko, ngeen dégg ko noonu fa tabarakallah. Kon nag loolu mooy cant gi, mënul ñàkk. Mu mel ni itam seen yaayu daara mu ngi ñëw am ñu mu àndal, loolu rekk a tax ma di ko tudd, ànd ak sunu yumpaañ bii di sama soxna nijaay, ma dëkk ak moom ca cité ba, te ba ma duggee prison ba léegi noppaluwul. Mu ñëw nag gunge si Doomam moo ko soxna Madina bii, fa tabarakallahu, di cousine ci moom, ñoo ànd ak seen lépp muy soxna Asiya. Kon nag dafay laaj loolu ñu seedeel leen ko. Ma di leen yëgal itam ni sëriñam moom soxna Asiya mu di Lamin Njàkk, dara taxul ñu sonal ko lu dul ñun. Fa tabarakallahu, démb la mujj kër ga, waxtaana nañu lu ne. Bi ma nekkee ci prison bi, lépp lu ma soxla di yóbbante bu ma intéressé ci bitim réew, moom laa koy jox, mu dem toppatoo ko, ñëw indil ma ko. Kon nag loolu dana rafet. Xam naa ni moom jarul, moom li mu doon ci man lu naturel la, waaye itam dafay rafet cant googu ngeen déggee ko noonu, fa tabarakallah. Mu mel ni nag waxtaan jarul guddal. Kaddu ñaar rekk a fi ne: kaddu goy wax ñu mën koo jariñoo, wala looy wax ñu dem di ko nettali ji. Te dañu wax ni nag réew bu fekkee ni seen xel ak seen jikko dafa di parental, jàngal leen ak yar leen moo gën di farata leneen. Kon nag kàddu guy jariñ moo ñu intéressé, waaye wax lu ñuy nettali ji intéressé wuñu. Bu ñaareel ba, Seyid Cheikh Ahmed Tijani dañ ko laaj lu yàq dund, mu ne dund dara yàq ko lu dul jullit yi nangootuñu nattu, gor ñi nangootuñu tuuma. Jullit yi nangootuñu nattu, te bu dul nattu pas-pas du am, pas-pas du dëgër, te ku sa pas-pas dëgërul nga daanu, te ku daanu ñàkk. Te àdduna dëkkuñu fi, dañ fiy doxi si soxla rekk. Te àllaaxira budul pas-pas kenn du fa jariñu. Ku bëgg a jariñoo sa pas-pas nag, fokk nga nangu nattu Yàlla, parce que Yàlla dafay natte. Comme daf lay natt nag, fokk mu xam foo toll. Yow miy ñëw di jënd ci butigu naar bi, yaa ko naan jaay ma walaat, wala nga ne ko jaay ma liitar, yaa xam loo tollool. Waaye Yàlla itam la mu yor di ko joxe, yaay xam la nga ca capable pour jënd ko. Bu dee walaat nga ni ko walaat, bu dee liitar nga ni ko liitar, bu dee bërigo nga ni ko bërigo. Waaw, yaa xam nag la ngay demee marché, waxin la. Waaw. Moo tax na kon nag nattu mënul ñàkk. Tuuma ci gorit dafay dëgëral dignité, ndax li tax muy dëgëral dignité mooy bu fekkee ni kenn lay tuumaal, Yàlla indi 1000 ñu setalal la. Koo xam ni bu benn taqalee nag 1000 setal ko, sa dignité yokku. Te ku amatul dignité nag, mbubb dootu la defar. Waaw, mu mel ni nag yonent bi dañ ko laaj nattu nan la demee noonu, mu ni nattu ay degré la. Ku ne la nga yenu sérieux ba nga am, Yàlla buy jëfanteeg yow ci sérieux boobu la koy jaarale. Waaw, mu ni moo tax nag ku yóotu lu màgg fokk nga nangu Yàlla jaaral la ca yoonu ña màgg, parce que lu ne yoonam la am, boo ko nanguwul jaar doo ko jëriñoo. Mais bi mat a bàyyi xel Mooy xam ndax dañuy def dirasatul asbaab wala dañuy def dirasatul nataij. Xamuloo ni événement bala ngay natt li xew mu di la naqadi, maanaam résultat wu li xew bala nga koy natt mu di la naqadi, nattal d'abord sabab ya lan la. Xamuloo ni ku natt sabab am na résultat yu la dul déranger, puisque bi Yàlla waxee ci alquran ñaari aaya wax ni kataballaahu la aglibanna ana wa rusuli, waxaat itam ni innahum humul mansuruun wa inna jundana la humul gaalibuun. Maanaam ci bu gàtt, Yàlla nee na, Yàlla nee na maag ñi ma am ñooy daan. Mu gàtt rek, Yàlla nee na maag ñi ma am ñooy daan. Ku nag bu la Yàlla defalee sutura ba mu wóor la ni ña Yàlla ni ñoom la am ñooy daan, ca nga bokk. Ka daanu baat ya mu lay teg amatul solo, ndax baat ya ci nataij yi la bokk, te yow nag ci biir asbaab yi la Yàlla jox an nasr ca la bokk ak alxalaba. Waaw waaw waaw. Kon nag Yàlla nee na la boo xulootee rek ma am lu ma naqadi, ndax itam fokk nag mu demee noonu. Moom bu bëree amee fokk am ku daan am ku daanu. Waaw, ku daanu nag boo xultoo it xultu yaa amul solo, ndax daan gi nit ki daan mooy tax xultu ba dootul am solo pour moom. Waaw waaw. Ba ca des itam nit ki dañ ko woo ni ko dañu bëggoon nga wax ñu lan moo gën ci li Yàlla bind. Mu dem ca boucherie ba ñaan fa, fekk nag wu ñu rey ba noppi, mu ne du ngeen ma may làmmiñ bi. Ñu may ko làmmiñ bi, mu ñëw teg ko ni lii la li Yàlla bind yépp lii ci gën. Ñu ni ko aha. Ñu ne ko waa léegi nag demal nga indil ñu li yées ci àdduna. Mu dellooti ca boucherie ba daldi ni du ngeen ma may làmmiñ. Ñu may ko làmmiñ, mu dellu si ni li yées ci àdduna ngi nii. Xakim ba ni ko danga juum. Mu ne ko làmmiñ baaxul bonul, dañ ko yónni. Inna alkalaama la fi lfuaadi wa innama jucila allisaanu ala alfuaadi dalila. Waaw, ni ko làmmiñ dañ ko yónni, xol a ko yónni. Moo tax koo bëgg a yar ci kaddu bul yar làmmiñam, yaral xolam, ndax xol buy añ añi foog boroom wax lu bon. Waaw waaw. Moo tax koo bëgg mu wax lu baax rekk yaral xolam. Te moo di ni ngay yare xolam mooy nga wan ko ni àdduna lu fi jar xol di añ añi newu fi. Te it bari na ku defa ni dafa ñàkk, dafa yàkkamti rekk, waaye ñàkkul. Ku tey tuuti rekk Yàlla jox la sa cër. Looloo tax Yàlla nee na chet Yàlla garaw, Yàlla moo garaw. Nee na li ngeen di nëbb ci xol bi, li ngeen di nëbb ci xol bi danaa ko génne. Wallahu muxriju ma kuntum taktumuun. Wallahu muxriju ma kuntum taktumuun. Nee na kon nag comme wóor na la ne lu ngeen denc danaa ko génne, Bay boo ngeen denc lu baax. Ndax am na ñu nga xam ni kat la leen Yàlla boole nga denc lenn li ba mu xas génn, Yàlla nee na gàcce la. Yàlla nag nee na kon nag boye boo rek ngeen denc fa yiw, ndax in yaalamillahu fi qulubikum xayran yutikum xayran. Waaw, nee na waaye nag ku denc yiw ci sa xol nag, nee tey nga xam ni may borom yiw. Waaye tey loolu jar na sant Yàlla. Ku dencoon yiw ci sa xol tey rek, bisu tey bi sa xol bég na. Waaw, waaw. Mu mel ni nag Yonent bi dafa am lu mu wax, nee na gore, nit ku gore nee na doo ko natte fa mu neexe. Nee na nit boo bëggee xam ndax gore naam déet, natt ko ci ñeenti mbir. Bu jëkk ba natt ko ci tukki. Fi nga dëkk lépp nekk fa, ñépp nekk fa, kenn du xam noo mel. Waaye boo tukkee nag fa ñu la xamewul, am na ñoo xam ne bu ñuy génn réew mi rek tukkal àdduna, ndax yëg ni kenn gisatu leen. Waaye ku gore piir yaa ngi koy xamee fa mu génne réew mi ba kenn gisatu ko. Waaw, foofa ngay xamee ndax gore na wala gorewul. Ñu ne ko ak ban? Mu ni ci prison. Danañ ca xam ndax nit gore na wala gorewul. Ndax ku ñu jël dugal la ci ruq bu nga xam ni yaatuwul, nga tase fa ku ne, ngor ga ngay am ba ña waxuma ña ca biti, waaye ña nga taseel sax du ñu yëg ci yow ni tey am nga diis diis ci barab bi nga ne, ngor ga yegg ca. Boobu it ci li ñuy xamee gorek nit ca la bokk. Ndax dama dugg si ci prison bi ñaari fan, benn mbokku murit ci jouru visite yi mu ñëw dab ma, ma si man ni dama def ni soxlaatuñu sax ñu wut avocat, ndax yéen ku ngeen fekk ci barab dootul war a am nag yéeney génn bàyyi leen fa, ndax seen nekk fii mooy sunu caution morale. Fekk yéen a ngi fi rek lu am baax na. Waaw, ma xam ni boobu nag waxu teraanga la. Waaw, moo tax nag foofa barabu gorekaay la. Sëñ Cheikh dafa génne wax ni góor farataam la mu miin suukar ba suukar dootul saf suukar, waaye mu miin kaani ba kaani dootul saf kaani. Xamuloo ni ku xamatul lu suukar saf, xamatuloo lu kaani saf, sa mbég jeex na waaye sa naqar jeex na. Waaw, ñu ni ko ak ban? Mu ni ci feebar. Xamuloo ni ku wér di nga bajantu, waaye ku feebar nag danañu mën a xam sa gore fu mu toll. Ndax benn kilifa diine daf ko def, feebar di jooy rekk. Ñu ne ko looy jooy? Mu ni dama ragal dee. Kenn ca taaliba yu mag yi ni ko rus koo wax, ndax ay nit a ngi ci mbedd mi di dox ñu nga xam ni bu leen feebar daloon dafa nañ ni boo leen ñaanalee ñu wér. Kon nag ñooñe seen yaakaar ci yow, boo feebaree yow di jooy naan da nga ragal dee, da ngay tas seen yaakaar. Waaw, waaw.
Ñu ni ko ak ban moom yonent bi? Mu ne ci xuloo. Nee na ci biir xuloo di nga ca xame ko gore, ndax ki nga xamal lépp te xamalu la dara, muy teg ci sa dar nga di ko xool di ree, gore mënatu ko paase. Te loolu Cheikh Ahmed Tijani def na ko ñépp. Jara jàpp ba ca des itam mooy ida jaa nasrullahi wal fath wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillah afwaaja. Moom boobu ñu bari jàng nañ ko mais seetluwuñu ko. Nit bu fekkee ni laata mbooloo yi ñëw ci yow fekk na nasrullahi wal fath ñëw ba noppi, kooku mbooloo dootu la tënk, parce que nasrullahi wal fath baa tax mbooloo mi ñëw. Moo tax bu fa mbooloo nekkatul it la la Yàlla sédd nga fa, ndax laata nit day ñëw nasrullahi wal fath ñëw na ba noppi. Moo tax mag ñi laata ñu daan créer mbooloo danañu dem am fu ñu jaar ak seen borom ba noppi, ba mu warlul leen la mu leen di warlul ba noppi. Waaw, ana mu tey di wax nañu ni dissoudre nañu Moustarchidine. Waaw, li xew fii lu mu? Ah, te li ngeen xam mooy nit ñi yëguñu ñëw gi. Dafa bette, dafa bette, dañ ko improviser rek, looloo tax. Waaye may it jubluwuma ci woon rencontre Moustarchidine, dama doon ñëw rek pour nu si bokk yi am ñu ma bëgg a seet si, te ma xam ni Dakar sori na, xat na, ma ñeewante leen ñuy ñëw ba foofa. Moo tax man leen comme bëgg naa ziyaara ji góor gu tedd ga Tiwaawan, ñi ci mënalul yegg si nañu tase Tiwaawan rek, ndax ndeysaan ku ne sa xol fees na te boo sañoon ñëw ci man, te fii ba Dakar dafa sori, loolu rekk kat moo leen fi indi. Waaye bis bu Moustarchidine nag jógee ngeen xam. Waaw. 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 Ah waaw, yaay jidwata tawxiidi, yaay jidwata tawxiidi, hal laki mutfiun? Ah, wallahu jalla jalaaluhu mudkiiki. Inna alladina tawaarasuuki bacda bni hindin taalama qad kaddabuuki lam yalbasuu burda nnabiyi wa innama labisuu tuquusa ruumi id labisuuki. Góor gu tedd gaa ko doon wax ca seen Kawlax ja lay ndeysaan. Ah, nee na ku ni ma fi wuutu yonent bi, te la yonent bi daan yëngal yëngaloo ko, soluloo burdu ba. Moo tax boobu ci am solo. Xamu leen ni maa fi nekkal yonent bi yomb naa wax, waaye burdu ba, wa alayka burdun qad kasaaka muhammadun. Ah, fi lmawqifayni bihi wa fi lilaami wa bi wajhika alsafi bi wasfin baahirin ummul kitaabi bi xattiha nuuraani. Ah, maa ngi koy wax ñoom Siise ji nga démb. Ah, ma ne ko foofu la nit ñi di daanoo, xam jamono bi dellu ci zamaan ak jamono bi dellu ci dahar. Ak dahar mooy superviser ak zamaan, mooy espiram. Daa am na ñu nga xam ni jamono mën na yàqu ba nit ñëpp jaaxle, waaye moom gi ñu moom dëhër nag Mën nañu toog ci 48 heures mu mel ni dara xewul woon. Dafa am ñu ko moom. Wa dahru dahruka la tuqaarabu sultatan wal fatxu fatxuka kiffatay mizaani. Sayid Cheikh nee na sama turandoo ko moomoon. Moo tax bi ma nekkee ci prison bi mu ne bu ngeen demee ni Moustapha ni ko sama turandoo amoon na ay taalibe yu nga xam ni fu ñu mas a dox seen tànk sëlëx suuf pënd ba cay génne ku mu dal nga dem aljanna. Mu ni te lu ca sama turandoo amoon nag am naa ko.